Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine moom Moustarchidat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi am te ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yal neen Yàlla génne, di si ñaanal Yàlla albarka kayre, yal na ko Yàlla génne ak képp koo xamante ne ñi ngi fa. Di waxaat tamit inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dee leen njëkk bind ko dund. Di ñaanal waaye dawle yi nga xamante ne ñoo génn àdduna, yàlla neen Yàlla yërëm taxaar leen fi daw si. Di ci ñaanalal ki nga xamante ne moom mooy Fourière, di wax rek gars yi yëpp incha allah jeudi suba ci kattanu Yàlla moom mooy li nga xamante ne moom mooy sarax si. Di wax rek képp koo xamante ne rek war nga faa mën a dem, nga dem fa, ndax kon li muy wax rek làmb la nekkoon te nekk xale boo xamante ne xale bu yàgg ko ni ko témoignage ni ko gars yi defoon démb. Tey nag ñu ngi fii écurie Guédiawaye mbooloo, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Jackson. Jackson nag gannaaw ba mu bëree kombam ak Lac Rose, gis nañ ko mu dem voyager depuis lors, macha allah. Ba mu ñëwee tamit liggéey na, indi état boo xamante ni macha allah. Moo tax tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ak li nga xamante ne moom mooy làmbam ak instant bi, ndax ba mu demee coow li bari na, jëw yi tamit bari na. Dañ koy bàyyi mu ñëw ñu waxtaan ak moom. Jackson, ñu ngi lay.
Oui Fatma, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye ak imam Hamidou Ndiaye, yal na Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal suñu capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar, di ñaanal Moussa Dine yëpp ak Moussa Dar yëpp. Waaw, di ziar waa Guèye waa bu baax a baax, di bëggee tamit waalo waalo yëpp, di bëggee waa Buun tamit, xam nga, waa jàmm gën, waa Cambérène, maa ngi ziar ñëpp. Waaw, di bëggee sama gaay ku mel ne am, maa ngi koy bëggee bu baax, Baba Ardo maa ngi koy bëggee bu baax, Saare bu Laay Jóob, xam nga, maa ngi leen di bëggee bu baax, waa Buun daal maa ngi bëggee bu baax, ñoom Diouf, ñoom Papa bu Jackson, ñoom Dev bu Jackson, xam nga, maa ngi bëggee suma grand VDM, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, Séri Fama, waaw, ku sonn si man. Waaw, di bëggee tamit Bamba conteneur, Xaadima borom marché jeudi, di bëggee tamit Khalil business Carrefour, waaw, borom automobile, waaw, xam nga, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Xaadim suma waay la. Di bëggee tamit, xam nga, Babacar France, waaw, ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko ziar Daawur, waaw, borom Italie, ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax, Daawur.
Bari na.
Non, loolu dóor ñu samay waay naan, xam nga, biñu nekkee si vacances, xam nga, di hivernal, ñoom ñoo doon jàppale bu baax a baax, jël seen xaalis bu bëri, xam nga, di ko def si ñun, fayal ñu lépp, xam nga. Kon ñooñu amuñu seen fay. Xam nga, gars yi dafa, xam nga, boo nekkee si rythme di am ay victoire, xam nga, dañ lay jàppale. Am ñoom boo nekk si défaite lay daw, mais ñi damaa nekk si défaite ñu gën ma jàppale, kon ñu amuma seen fay. Waaw, di bëggee Max bu baax a baax fii ba Kayar, xam nga, Max maa ngi koy bëggee bu baax ak jabaram Ndeye Khady ak deuxième femme bi yëpp, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Kayar bu baax a baax a baax. Max maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di wax Maodo Espagne tamit, Maodo ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Maodo Espagne borom Kayar, waaw.
Nuyoo bi am na solo. Fi ñuy njëkkee ak yow muy Birima, ginnaaw ba nga jógee sa combat ak Lac Rose ba tey gis nañ la, kenn gisatu la fenn, mu dem hivernalu ji, mais hivernalu boobu lan moo ko waraloon?
Waaw, mooy li ma wax rek, affaire moom làmb moom mooy suñu métier quoi. Boo jógee su métti si trop trop, xam nga, na nga war a dem, xam ne entraîné war na war ni ne lii métti na ma quoi. Waaw, pour préparer waat quoi, loolu kese dañu dem pour entraîner, pour amaat doole rek, pour ñëwaat quoi. Waay te xam naa ne hivernal moom ak Dakar moom du mën a neex quoi waay.
Ñu gisaat beneen Jackson ak beneen état de forme. Ñu gis Jackson bi ñu gis, macha allah, dafa rasé, ñëpp benn wax bi lañ wax, Jackson bi am na doole. Ñu gis ne état bi pour am ko yomboon na.
Waaw, sant Yàlla rek, ñun moom bàyyi xale lañu rek, xam nga, xamuñ sax ba xam am nañ doole wala amaguñ doole. En tout cas ñooy liggéey lu ñu war a liggéey, ñoo ñaan Yàlla, Yàlla may ñu combat. Combat bu ñëw la, Yàlla na gën si ñun daal. Combat bu nar a ñëw duñ ci am ndam moom, Yàlla bu mu ñëw. Waaw, yàkkamte wuñu nag, waaw, fii ba ginnaaw déwoon sax yàkkamte wuñu. Yàlla ñu am combat bu baax, te bu ñu amee combat Yàlla na si Yàlla may ndam. Waaw, doole moom yombul quoi, nit koo gis mu am doole nekk mas coono. Waaw, xam ne ay jafe-jafe yi mat lay daj pour am doole.
Ñu gis ne Jackson dafa mel ni combat bi da cee tiré ay leçons yu baree bari.
Waaw, combat bi, waaw, Waaw, jàngal na ma lu bëree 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 bëre, mais làmb ak loolu ñoo ànd. Sport moom bàyyi ak lii ñoo ànd quoi. Boo amee defet di nga xam lu bëri quoi. Boo daan moom, waaw, di nga xam ay situation yu bëri rek, xam nga rek defet moom ak victoire bokkul quoi. Waaw, booy daan moom doo xam lu la të. Da ngay jàpp ni ku taxaw sa kanam yaa ko man, xam nga. Da ngay jàpp ne ko sa yaay mbër mi. Waaw, mais boo daanoo di nga xam lii moo la daan, di nga xam lii nga war a lii nga daan def defaroo ko, wala di nga xam ne lii moo la manqué nga dem uti ko. Oui, mais boo daan nag doo xam lu la manqué, doo xam lu dara. Da ngay raja raja dem rek.
Instant bi xam nga li la manqué woon, xam nga.
Waaw, xam naa lu ma manqué. Waaw, xam naa lu ma manqué. Waaw, maa ngi si di ko liggéey.
Jackson buy bëree di daan sax day am jafe-jafe combat mu daanu. Ba tey Jackson ñu ngi koy wutal ay adversaire, ay adversaire bu ne jaar na fi. Jacob Balde jaar na fi, Caatu Yoof jaar na fi, ak yeneen i adversaire yoo xam te ñoo ko doon proposé. Ñu ne Jackson ba tey moom dafa bëgg lu metti. Sa combat Jacob Balde, gars yi bëggoon nañ ko, mais yow yaa ko bëggul woon.
Waaw, man nag yëguma loolu noonu quoi. Waaw, promoteur mosuma woo di ma wax Jacob Balde. Sama ménagère mosuma woo ne ma ñoo ngi lay woo pour wax Jacob Balde quoi, vraiment oui.
Sa combat ak Caatu Yoof yëgoon nga ko tamit?
Caatu Yoof tamit waaw, yëgoon naa ko, waaw. Waaw, mais tamit mooy lu ma wax rek, man dama am kilifa. Waaw, man Abdoulaye Ndiaye mooy sama kilifa si làmb. Waaw, moom bu ne ma dugal si dem si dugg, su ne ma bu si dugg du ma si dugg. Waaw, amaana yenn combat yi moom moo koy moom moo naa ma bu si dugg du ma si dugg. Yeah.
Mais sa combat ak Modja, gis nañ gars yi médiatiser ko, mais combat boobu lan moo tax taxawul bala ñoo ñëw Quench ak kii? Mais sa combat ak Modja, combat boobu Jackson moom bëggut a bëre ak ñooñu, mais luy problème bi?
Modja man bañu ma bëre ak moom quoi, te man rawoo ma ko si dara. Maanaam Modja moom, xam nga, def na lu mu war si làmb lépp, champion la, ndaanaan la, koo xam ne mbër la, mbër kaamil la. Waaw, man amul lu ma ko rawalee si làmb wala ma def loo xam defu ko si làmb, comprendre nga? Mais làmb du man maay tëgg sama bopp, comprendre nga? Promoteur mooy tëgg sama, man benn promoteur mosuma woo ne ma yàgg Modja, comprendre nga? Mais làmb nekkul yow mbër mi yaay tëggal sa bopp. Mais benn promoteur mosuma woo ne ma Modja peut-être.
Loolu yaa ngi koy dégg que ni Jackson moo rejeté Modja.
Non, loolu dégg naa ko, mais loolu amul. Man kenn mosuma woo di ma waaye waxu Modja waaye.
Nga dem voyage, coow li ba tey wéyale di am. Dégg nañ Gora Sock tapas na la, woo na la fu ne. Jackson mu bugg tëb rek Gora Sock, da ngaa bëgg am leneen lu ko gën.
Waaw, Gora Sock mbër la rek comme yeneen mbër yi rek. Waaw, mooy lu ma wax, ñun ñëpp ay génération nañ. Waaw, loolu la mën a ne.
Bëggoon na la mais bëggatuma ndax da ngaa daan.
Waaw, yooyu yëpp noonu la. Xam nga tey man ñoom ñoo ma njig si làmb aller retour. Gora Sock bu muy bëre, man waaju ma sax bëre, maa ngi waalo, comprendre nga? Kon man su ma bëree ba dajeeg ñoom, xam nga, ba tolloog seen génération, kon sant Yàlla quoi. Waaye moom bu ko neexee mën na wax, mën na ma jooy, na ma jooy sax. Waaw, ñaari jooy, waaw, moom loolu moom la quoi. Mais l'essentiel moom mbër la, champion la. Bu ñu làmb waree boole, dinañ boole. Man promoteur ñëw si man ni ma Gora Sock dafa am promoteur, dama indi promoteur mu ñëw jooy benn jooy.
Promoteur bu ñëwoon.
Promoteur dama suma wax Gora Sock yaa Gora Sock, gis na làmb ma lu jaatoon nit ñi dinañ ko waxtaanee wala promoteur wala wax la si. Mais billaay wallaay, man promoteur mosuma woo naa ma ay yàgg Gora Sock laa bëgg, affaire yooyu noonu, comprendre nga? Kon man mooy loolu noonu, moom champion la, xam nga, champion du xas moroomam. Moom def fi lu mu deful te moom ma jiitu si làmb fuuf, comprendre nga? Man nangul naa ko champion am, nangul naa ko jàmbaaram. Waaw, bu ñu waree bëri dañuy bëri, amul lu ma ko raw si làmb. Ay adversaire nañ comme yeneen adversaire yi, mën nañ bëri suñu biir ñun ñëpp. Mais promoteur ñooy xool làmb bu leen neex ñu tëgg làmb boobu wala boog. Man awma problème combat, su ma amoon lu ma gënal léegi suba ma bëree.
Problème lan nga am kon?
Man problème adversaire laa am, ku ma gënal, waaw.
Problème adversaire. Mais tey boo gisee ni à chaque fois Jackson problème adversaire lay am, mais loolu yow nan nga koy déggee?
Mais c'est parce que gars yi bu ñu nooy gis nga fii mbër boo nooyee yomb saa bu bëree bëriwaat.
Wax ni.
Waaw, am na gars yi fi rek chaque jour ñu bëre parce que gars yi dañuy nokkatu rek.
Kon bu xeere bi fi nekk.
Waaw, yow loolu ngay wax naa man ku ma jël di nga bëre, di nga xeex. Waaw, di nga bëre, di nga bëre, xam nga man damay entraîné. Mais làmb ak lii ñoo ànd, champion fi jaar yëpp, yow ay Reug Reug dañ daan jël seen xaalis di ko dagal beneen mbër. Man loolu def naa ko ba taay pour bëre, jël sama xaalis wàññi ko dagal ko sama adversaire. Ay Reug Reug bañ ci tolloo dañ daan jël seen xaalis di ko dagg pour bëre ak ñooñu. Amaana man foofu laa toll quoi. Mais yàkkamte wu ma dara, man aw ma problème dara, man maa ngi baax, waaw. Waaw, fii ba déwén garaawul.
Mais parfois ñu ne Lac Rose nag dafa wane faay Jackson, ndax parfois da nga naan gars yi da ngay dégg ñu naan non, Jackson méttiwul nekkate, ndax wane nañ faayam. Lac Rose dafa war a see faay.
Ban faay la wane si man? Lac Rose da ngaa neex moo wax la waaye. Lac Rose grand la. Non, bàyyi ma yaa Lac Rose lan la wane si man?
Ah, wane faay.
Dara dafa génn.
Lac Rose moom mënuma sama faay moom. Yéen gars yaay gars yow.
Non, ñu ko bëri na.
Yaay gars yow. Lac Rose moom mënuma sama faay am ko naa combat bu léegi laxaat boobu léegi mu mën a combat ma am ko adversaire waaw.
D'accord, mais beneen jëw bi tamit ñu ngi naan Jackson nag mbër ba mu xeeboon naan du ma bëreeg moom, mbër bi di tudd beneen tur muy mbay guy gi. Dégg nañ ñu ne bëgg lu nooy moom moo taxoon nga jàppoon ne Lac Rose dafa nooy, moo tax nga bàyyi fa mbay guy gi.
Maanaam am na ñoo xamante ne xam nga si làmb waroo leen a waxal sax ay bëgg lu nooy ak bëgg lu lii. Man sama génération laa, maa si ëpp bëre, maa si gën a bëre, maa si bëre gën a bëre ay combat jàng. Sama génération laa la wax de, lu ma bëre si combat jàng kenn bëre ko si. Man ñu may daan ba ñuy të laa leen daan ba ñu nekk mbër dëgg. Boobu site internet yi sax xewul loolu boo bëgg xam na nga laaj Moon Mbaye, waaw, ñoom père Bakay Mbaye ba ñuy të laan ay baax ko ray Lamine lu TV ba may door a répété gars dañuy jàpp ne man ma daan sa mbër yi nii. Kon ay ragal kii ay ragal kaa loolu moom ay wax yu yàqu la rek.
Teggi nga tegg mbay guy gi lan la?
Ban teggi looy teg si mbay guy gi? Mbay gi mbër la, mu ngi si combat. Waaw, moom Moussa Ndoye que le maire gagne ku man sa morom Non, fii maanaam lu jot yomb di maanaam fii maanaam lu war taxaw rek mooy taxaw.
doo taxaw nag biir ma.
Te mooy li ma wax, man dama am staff, nekk man rek maay bëgg dara ne damay am. Su ma bëggee dara sama staff ni bëgguñu loolu, dama koy bàyyi. Mbay guy gi lan laay ragal si moom? Maa yow man damay mbay guy gi yow foo ne? Man moom moo la nga xam ne man jarul sax ñu wax si loolu, moom mu ngi si combat, mu ngi si contrat, na nga ñaanal la gaan xam nga mu bëri si jaam xam nga pare si jaam xam nga ñoom ñaar que le meilleur gagne ku man sa moom waaw dóor mu dee waaw ñoom ñaar mooy la noonu waaw.
D'accord, léegi beneen mooy li daj dëpp bi mooy coow li lu mu bari dépp ba nga voyagé ba tey yaa ngi dégg coow loo xamante ni ci làmb Jackson Quench, Jackson Quench, combat boobu Jackson moo ko bëgg, làmb moo ko bëgg, wala combat bu à chaque fois ñu lay ciy wax Jackson da ngaa war a jël ko, mu mel ne comme si c'était que ni làmb ji lu muy bari bari benn adversaire nga ci am muy Quench.
Non, Quench man xam nga tey maanaam ñëpp danaan ñaar yi ñoo fi des ñoo war a mën a bëree. Man bëri woon naa ay adversaire ñoo war a mën a bëree, mais ñëpp doo am combat. Mais Quench tooguma pour bëre Quench pour xaar ko pour bëre ak moom. Champion la, ndaan la moom, mayuma chance, mayuma loxo, mayuma dara, dañoo war a bëre bëre. Su ko bëggul nag bàyyi, xam nga da nga koy nangul loolu noonu, moom moo xam région yi tax bëggul combat bi. Way.
Yan raison moo tax?
Non, moom moo ko xam, moom moo ni moom mu ni moom bëggul bëre ak man wala moom mu parewul pour bëre ak man, moom moo nekk si ay région Non, wax ma daf ma ragal wane moom moo xam région yu tax moom mu ni du bëre ak man.
Da nga jàpp ne daf laa ragal? Yow lan nga jàpp ne raison yi?
Non, jàpp mais en tout cas daal amul benn raison boo xamante ni man du ma bëre ak Jackson.
Ci cadre adversaire na.
Cadre adversaire mënu ma bañ si dara. Waaw.
Bëreel.
Waaw, ñu bëre ñan la bëreel? Ñu bëreel waaw, man moom dafa gën a baax palmarès. Kon gën maa baax palmarès, gën ma mën mobiliser.
Gën laa baax palmarès.
Gën ma baax palmarès. Oui.
Bu dee lan moo tax mu bañ ko?
Loolu moom moo ko xam, loolu moom dañ ko koy laaj moom tax mënul bëre Jackson, moom dañ ko koy laaj.
Ah, mais laaj naa ko dem naa seeti ko, seetaan nga émission boobu?
Émission bi seetaan naa ko.
Seetaan nga ko kay, ndax dégg nga li mu wax, ndax nee na mënul daan Lac Rose.
Waaw nañu si woon.
Moom nee na mënul daan Lac Rose.
Waaw, loolu lamb, mais lamb tollatul foofu. Ay maa daan kii, ay maa daan kii. Li loolu ok Modou Lo du bëre Siteu. Voilà, loolu roi des arènes moo fi génne Modou Lo, waaw, moo fi génne loolu noonu. Ay maa daan kii, ay diwoo daan, mais lu lamb lu nit ñi waxtaanee rek lu war a mën ne la, te loolu nit ñi dañ koy waxtaanee. Mais man xaaruma pour bëre ak moom. Déggoo ma nag, xaaruma pour bëre ak moom de, man nam ma dara, man heure bu combat ñëwee nice.
Mais jàpp nga ne combat bu taxawoon, combat bi da nekk combat bu dàq si année bi.
Waaye yow moom bu taxawee baax na, benn bu taxaw baax na.
Mais moom laa Quench la wax ko gars yi ñoo ko.
Déggoo ma la, moom maanaam moom moo xam lu tax mu ni moom bëreewul ak man.
Est-ce que tamit bëggul laaj koppar bu bari?
Waaw, loolu si lu ma la wax si la tënku. Moom moo ngi ci ay région bu baax yu wóor. Waaw.
Mi ngi ci raison bu.
Waaw, ñeew ma waaw.
Quench booy gën a bari guddi guddi bari.
Waaw, ñeew yow lu may poussé par 15 15 ne mel moom rek moo fi mbër.
Ah, mais Quench moom adversaire potentiel mu ñëpp moom la ñu wax ne moom.
Nee na bëggul bëre ak man léegi loolu ko bàyyi léegi.
Mais bu su la jëloon.
Waaw, moo jëloon tamit ñu bëri rek si fulla ak fayda rek, loolu kese la.
Xàmmeetuma la de.
Waaw, xam nga moom sonal la kay.
Man xàmmeetuma.
Waaye ah.
Xàmmeetuma la.
Kon daal bàyyi ko foofu noonu rek ba moom nee na moom nekk móor móoru dem kaaw.
Dem móoru.
Waaw.
Mais beneen bi mooy fan yii gis nañ benn vidéo buy lëmbe depuis démb ba tey. Jackson day tegg mbër.
Ban mbër laay teggi?
Gris 2.
Indil avance am léegi ma lekk ko.
Nga ni lan?
Dama Gris 2 na indi promoteur wala nga indi promoteur.
Yow bu la joxoon avance.
Loolu liir ngay ko ma man waaw.
Mais ko yow li liiru wax d'accord ci parce que ñu ngi naan yow yaa ko wax loolu sax.
Moo yow da ngaa neex, indil avance Gris 2 xool. Maa lay bën si Gris 2, indi avance Gris 2 suba suba ma lekk avance am bu ñëwee.
Ñeme nga ko?
Waaw, Gris 2 ah nekkul nit comme yeneen nit ñi rek.
Ni mu def ñoom doom daam.
Waaw, loolu dara, mbër la rek comme mbër, nit la rek. Gris 2 lan la ma ëppalee? Ban poids? Ah, biir la ma ëpp.
Lan la ëpp?
Biir. Ma leen de leen.
Mais léegi biiram bi toj na.
Waaw, tey moom entraînement kay champion la, mais dama ne leen daal Gris 2 man lan laay bàyyi xel si moom.
Kon ñeme nga ko?
Xeex du bëri dara. Waaw, la may ragal si Gris 2 mais wala waaw.
Comme moom doom daam gis nga ni mu ko daan.
Man moo sonal waaye ak nii.
Gris 2 rakk Gris Bordeaux.
Déggoo lu ma la wax, nee naa la ba subaa génne avance am ba nga xool promoteur bu ko mën tëgg mu tëgg ko waaye.
Jackson, est-ce que déggoo vidéo yi gars yi naan da nga koy bàyyi xel wala da nga koo kii?
Man waxuma de, man lii lu ma wax ma retaan.
Liir wax yàq ko.
La koy wax loolu automatiquement nga posé mu réagir noonu nag, mais man loolu ay ree la ma def sax man mii oui, mais man ne ko man maa wax loolu.
Mais du say wax.
Lamine posé ma question, non. Kii da ragal so.
Naan yow yaa wax loolu.
Ah, yow yaa wax loolu yow.
Yow yaa ko wax loo, yow yaa ko wax loo Lirou Diane sa papa Liiru.
Mais yow yaa wax loolu.
Ah mais Liiru xam na say adversaire, est-ce que communiqué woo leen
Yow gis question.
Est-ce que communiqué woo leen yéen ñaar ci loolu ba pare?
Moustapha, non, communiqué ne wax dëgg Yàlla.
Mais bu ñu la indiloon avance Gris 2 tamit nga dem.
Waaye baax na, loolu wax naa ko 10 fois, su ma ko indi woon suba suba.
Gris 2 kay neex ta jël ndax naa ngi naan wax naa ko 10 fois nangoo ci jaaral.
Su ma ko indilee suba ma lekk avance am, leer na waaw.
D'accord, léegi saison bi tijji na, da ngay xaar booy tas ngay soog a bëri ak ñoom?
Xaaral ma benn boy.
Booy safi.
Non, ku ma làmb boole même bu ñii ne am ñoo xam ne ñoo ngi ci làmb nii tam bëri amaguñ combat, mën naa bëri ak ñoom.
Comme ña?
Non, du jeex.
Ak fii ñi presque ñëpp am nañ ko.
Non, am na ñeneen ñu fi nekk ñoom am ñu combat, mën naa bëri ak ñoom. Waaye.
Ñu fa amul combat.
Moom ko mën naa bëri ñoom sa waaw ñoom ñëpp. Yaa ngi def émission ngay mbalak quoi.
Ñooñu dañu
Ama dem, est-ce que bàyyiwul bëre? Est-ce que bàyyiwul bëre? Gëj naa gis mu bëre de.
Mais yéen ñaar daan nga ko.
Waaw.
Revanche bu la ñaanee revanche.
Dugg foofu waaye gis foofu.
Su la ñaanee revanche.
Non, garaawul. Ama suma grand la, bul dugg foofu, suma waay la waaw.
Mais bu la ñaanoon revanche doo ko may.
Non, suma grand frère la, bul wax loolu, bul dugg foofu. Ame waaw maa noonu. Ñoo bokk taalibe, moom sama mbokk taalibe la, moom suñu baax lay nooyee te man de mooy loolu waaw.
Saison ren nan nga ko gisee? Saison daaw la ñuy wax sax ndax parce que ren presque dugg nañ ci, mais daaw nan nga gisee saison?
Daaw waaw, saison bu neex rek. Waaw, saison bu neex sax. Ren nag Yàlla na dàq bu daaw bi waay.
Jàpp nga ne bu ren bi dina dàq?
Waaw, parce que combat yi taxaw bëri na te neex na.
D'accord. Les grands contre petit bi dafa xew de trop, gis nañ presque VIP yëpp petit lañ jël.
Waaw, loolu dafa neex, loolu dafa war a continuer sax. Te dina lam waaw. Waaw, grand contre petit, Eumeu Sène amagul combat, Bombardier amagul combat, nañ ma jox ñooñu VIP. Man mérito naa bëre ak ñoom Fatma.
Non, Bombardier loolu la.
Barki Yàlla mérito naa bëre ak Bombardier, mérito naa bëre ak Eumeu.
Mais ku la joxoon Bombardier nga bëri?
Waaye ba jël.
Bombardier gënul diis Gris 2.
Waaw, ngir léegi man Gris 2 dama kaa ragal wala? Gris 2 damaa ragal Gris 2 wala lan?
Déedéet, Bombardier bi nga wax kay moom.
Waaw, boo mayee chance ma jël de.
Bombardier bu la mayee chance nga jël?
Boobu waaw.
Même Eumeu Sène tamit allure am da nga ko attan.
Même Eumeu waaw, ndaamali su ma mayee kii ma jël de, leer laa la wax.
Mais Jackson, yow Jackson loolu nga bëgg a wone ndax gis nañu ay combat yu metti rek nga fi bëggaat.
Man daal man moom combat jànk laa jël ba may bàyyi làmb. Su ma bëggoon lu nooy bëri kon naa bu yàgg am kon naa adversaire, mais maa bëggul lu nooy, maa bëggul ay man gisoo man ñu ma daan ñëpp na naan kii moom gisoon na ko man foofu. Man ñu ma daan ñëpp laa si làmb. Combat man maa nekk favori.
Sa combat ak Lac Rose yaa nekkoon favori?
Waaw, man maa nekkoon favori, loolu ñëpp xam na maa nekkoon favori.
Bala maa tàggoo bu dul tàqaliko ak yow, sa grand frère jël Ada Fass, combat boobu nan nga ko gisee muy Lac de Guiers?
Waaw, ñoo ngi koy ñaanal rek, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam waaw.
Combat boobu noo ko gisee?
Combat la moom koy moom moo xool ba jël ko kay. Waaw, wax dëgg am na si yaakaar waaye Yàlla na ko suñu borom suturaal may ko si ndam.
Mais Sa Thiès amul combat, amul combat, yéen ñaar du combat.
Sa Thiès waaw, bu paree kay ba pare naa ñu boole ñu.
Géej da ngeen
Man ak Sa Thiès dañoo boole rek si boppam nag. Waaw.
Loolu mooy combat bi yaa
Ah, comme amul combat, amul combat kay nañ bëre suñu biir.
Ngeen bëre seen biir.
Waaw.
Mais Siteu ak Modou Lo, combat boobu noo gisee?
Combat bu neex sax waaw. Waaw, ñoo ngi ñaan que le meilleur gagne rek. Waaw, combat bu nar a neex la waaw.
État physique yi noo leen gisee? Coow li bari na que ni Modou moo ëpp, moo dàq bëre et tout, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, Siteu pourtant Siteu mën na bëre de, gars yi ñoo gisul bëreem yoon rek. Xam nga tey bëre dafa am ay façon, daa am kuy xaar, am koo xam day jëli di bëre, am koo xam boo ko jël see tamit day bëre. Mais xam nga Siteu combat bëgg na ko de, parce que depuis boobu mu ngi lëlu, mu ngi làqu si ruqam, mu ngi entraîné. Modou tamit du jaaxal rek ku làmb.
Modou Lo moom du caaxaane làmb, ñëpp xam nañ ko, loolu moom jarul sax ay détails. Moo tax làmb ji war a mën nekk làmb ji mën a neex pour man quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ ko.
Mais le fait que bu ñu jëlee lépp jox ko Modou, loolu lan lay def ci mbër?
Non, est-ce que lépp lañ jël jox ko Modou?
Si.
Ah, yaa jël lépp jox ko Modou?
Moo ëpp doole, moo mën, moo dàq bëri. Loolu kay da nga koy dégg sax.
Mais c'est loolu la ñu wax. Man gisuma loolu nag, gisuma loolu.
Da ngay seetaan réseaux sociaux
Waaw, man moom ma seetaan, man du ma seetaan sama bopp sax.
Nan nga koy déggee? Ni nga loolu nan nga koy déggee?
Comme moo ëpp doole, moo man, moo lépp. Ah, mais Siteu tamit góor la comme góor yi ci jàmbaar la. Siteu tamit maanaam Siteu lu mu am si làmb rek, xam nga, maanaam Siteu lu mu am si làmb rek chance am la quoi. Dama ngay dugg si làmb, ñu jàppee la benn comédien, xam nga, ngay wax nit ñi deretaan, nga ñëw ba bëri combat royal kooku, maanaam bàyyi moom wàcce na ay supporter am quoi. Moom lépp lu mu amaat si làmb rek bénéfice la quoi. Waaw, Siteu mu wàccoo supporter am yàgg na, waaw.
Coow CNG nan nga ko gisee? Bira Sène, Malick Ngom. Tey Bira Sène sax tey moom ñu wax mbokk internet yi, tey la nekk, tey mooy le 23, le 23, kon donc tey la mandat am jeex. Tey noonu ngay déggee loolu, coow li, Bira Sène moo war a toog, Malick Ngom moo war a toog.
Waaw, loolu moom mooy li ma wax rek. Man moom wàllu CNG bi, waaye lu ma si xam ba bëriwul. Ay Bira Sène ak ay Malick Ngom ay yooyu yëpp gaan nice quoi. Moom bàyyi nañ ko waxtaanee rek. Waaw, ku si Yàlla nam rek, waaw, mun ne si quoi. Ku Yàlla nam mu toog rek, Yàlla toog quoi. Ku gën si mbëri daal, Yàlla toog way.
Mais gis nañ bëri ñoom ci côté Malick Ngom lañ nekk. Jackson, est-ce que ci côté?
Non, ku gën si mbëri laa la wax, waxuma la ay Malick Ngom, ay Bira Sène. Ku gën si mbëri, même bu dul ñoom ñaar ñëpp, ku gën si ñun duñ dawal yërmande, Yàlla na toog way.
Bërki démb seen benn frère génn àdduna muy Fourrière, xamoon nga ko?
Waaw, Fourrière, waaw, parce que ñoo bokk génération. Waaw, Baye Fall pire mi noonu, jàmbaar tamit, borom mbaax billaahi. Yàlla na suñu borom yërëm, Yàlla na suñu borom xare àjjana, fu mu dem de Yàlla na ko gën a fu mu jógee. Ku ko xam-xam ne Baye Fall la, xam ne jàmbaar la quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm bàyyi. Waaw, ñu ngi koy jooyee suñu xol, xam nga. Waaw, di ko ñaanal daal, Yàlla na ko suñu borom yërëm bu baax a baax way.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Jackson Birima, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax entraînement am laa ko fekk, xam nga dama koo sonal mu bàyyi entraînement am, xam nga ñu waxtaan, nekkul sax loo xam te ne dañ ko programmé, dañ fay amoon ku ñu doon jël si rek ñu jël ko, parce que tamit kon li may wax rek, dañoo bokk lu ñu mënu seddoo, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, mu nekk koo xam te ne wax dëgg Yàlla suma partenaire la, suma xarit, di ko jaajëfalaat mooy bu baax a baax a baax. Mais di souhaiter un joyeux anniversaire ah sama maman, sama xarit, muy maman Fatou bu papa am, di la wax un joyeux anniversaire, happy birthday to you. Loolu du doyul, Yàlla aar la, sàmm la, xam nga, Yàlla bàyyi la ak suma papa, nga dem ba xaw ma nan lañ ko wax, nga dem ba bébé bébé junior di la yóbbu Màkka. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Ah, di la jaajëfalaat bu baax a baax, ndax yow nit ku baax nga, jigéen bu baax nga. Mais papa am tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér, borom buun, borom entraînement yu bari. Looy tàggatoo?
Waaw, di santaat ñëpp rek. Waaw, di souhaiter Fatou tamit, xam nga, di wax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di bokk si turam, may ko gudd fan ak wér, xam nga. Di bëggee ñëpp, di bëggee gaa yëpp, di bëggee waa buun bu baax a baax a baax a baax a baax, waa rue 15 maa ngi leen bëggee bu baax a baax, di bëggee tamit waalo waalo yëpp. Waaw, ñoo ngi bëggee waalo waalo yëpp. Waaw, di wax Elton tamit, Yàlla na ko suñu borom may ndam ren guy dimanche, Yàlla na ko suñu borom may ndam lu sedd guy ti gaaw. Waaw, alhamdulilah, ren moom entraîné na, xam nga, ñun moom waaye bu amee jom rek, xam nga, da ngay neex àndal quoi. Doom nit ko am jom la, nit ko am fula la. Kon donc xam nga, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Coono bi des si affaire yi daal, Yàlla na ko suñu borom fay. Waaw, man xam naa ne moom moo gën daj coono foofu adversaire am. Waaw, coono boobu nag Yàlla na suñu borom fay, may ko ndam bu sedd guy te gaaw. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Cambérène, waa Diamaguène, waa Guédiawaye, ñëpp, xam nga, taw fi, xam nga, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee tamit suma waa Gaale, xam nga, di bëggee tamit waa Waalo, ñu mel ne Ñiij, Ndimba, Góolam, Kër Mor Sarr, Peneen, Caareen, xam nga, ñëpp ñooy bëggee ñëpp daal, xam nga. Waaw, coo waaw, di bëggee ñëpp daal, di bëggee tamit sama gaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di bëggee tamit, xam nga, ñoom bee dem, ñoom Bamba, ñoom, ah, xam nga, Xalil moom suma waay la bu baax a baax a baax, waa Xalil business Carrefour.
Lamine kaay, Lamine kaay, Lamine.
Xale ma Xale maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Lamine kaay ma laaj. Kaay, kaay, kaay ma laaj la. Kaay ma Lamine kaay, Lamine kaay. Waaw, Lamine kaay. Lamine kaay. Mais loo gis ko moom ak Quench ak Gris 2, koo ci gis ñëwal ni.
Gris 2 laa bëgg. Gris 2 laa bëgg.
Lan moo tax nga bëgg Gris 2?
Mu noq ko. Mu noq ko, dafa am Non, du dara, am na fit te jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
ñaar lan la?
Te Gris 2 dama koy yéene. Damaa bëgg mu bëreeg moom liiru jaan kay. Man dem bi nga ne Gris 2 xaw ma liiru takk, xanaa ma loolu mënu ma koo muñ sax ba.
Mais Quench gis nañ gars yi dañ koo médiatiser.
Non, mooy làmb ju neex ñi nag, bu jiitu kaf jeexee lépp jeex, mooy làmb ji. Ndax Quench daa jóge si defet, moom mu jóge si defet, te ñoom ñaar ay naataangoo lañ. Kii dafa def ay preuve am, Quench mënu koo bañ.
Mais dégg nañ mu ne moo daan kii, kii moo ko daan.
Moo daan kan?
Moo daan Lac Rose, Lac Rose.
Waaye bi muy daan Lac Rose, Lac Rose daa wér. Lac Rose bu bon bi la daanoon. Lac Rose bu feebar bi la daanoon. Waaw, kii Lac Rose bu wér bi la bëreel. Yaa ah non, damay wax dëgg rek man Fatma Dia, man nee naa la micro ku ma ko xës ba dékk, lu ma ciy wax dama ko ciy wax. L'essentiel làmb da leen a boole, te léegi làmb dafa toll foo xam ne rawante amatu fi. Làmb su rawante amoon, am na combat yu bëree bëri dootul fi taxawati, mais làmb moo amatul ay rawante. Léegi làmb sport de business la. Quench na ko leer ba leer moom jël Gris 2, su ko jëlee daa bëgg a daanu ju rek. Na dem bëri jeeg naataangoom bii nga xam ne kii mën na koo daan comme moom it mën na koo daan. Mu te làmb jooju sax moo gën a jaadu. Jackson taxaw, simmeeku taxaw, Quench taxaw, ñoom ñaar même taille, même style, même lépp. Waaye yow, ah non, waa Alburax nañ ko tëgg wala Gaston Production.
Ñaar lan la gis nañ yaa ngi sànq ba léegi yaa ngi koy mbalak di kaf di re. Jackson dafa mel dafa sonal.
Non, daf ma sonal, mais sama waay la nag, sama waay la. Man moom xam nga moom mooy.
Nekk roi des arènes.
Non, wóoruma de fii kay gi. Ah waaw, mën na koo nekk. Man de sama écrit moom amu fa, du gëwuma ko fa mais.
Moom dina nekk roi des
Waa fii xëy na mën na ko fee am de, mais école de lutte Balla Gaye moom gisaguma ko fa.
Ba tey li nga waxoon ngay waxoon.
Ba léegi li ma doon wax laay waxaat.
Mais Jackson mën naa nekk roi des arènes.
Maa ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla def li gën ci moom. Waaw, nit ku nekk da ngay ñaan li gën ci moom. Ay roi des arènes ak ay yëpp coolal, ñii dañuy bëre pour am xaalis, pour teral lan seeni mbokk ak seen.
Da nga doon mbalak rek.
Loolu ay mbalak la. Gis nga làmb, gis nga roi des arènes ak yooyu yëpp, nit nekk fi, nekk na fi, bañ na fee nekk roi, am ci làmb lu ne gàññ. Roi bi du dara, xam nga lan moo ëpp? Man dee ma teg nee ma kaay nga nekk roi bu des arènes ak sa làmb nga am ay làmb 100 millions, man la dee roi bi 100 millions day caaxaan. Yàlla na leen Yàlla yóbbu foofu, foofu la ñu war a toll.
Combat Lamine da koy soutenir, ça veut dire que ni Guédiawaye bi yëpp benn la.
Non, man école de lutte Balla Gaye laa nekk, mais ñii samay waay lañ. Ñii du question de dara, kii du làmb du dara, mais bu dul làmb sax mu ngi may audio, mu ngi waxtaan ak man, mu ngi def ak man lépp. Reenu guy mii ngay gis tamit mooy loolu, moom mii tey léeg-léeg daf may sànni xeer naa ma léegi reenu nga jël nangam ak sangam patati pata, reen du sigi sax xool ma. Mais ñoom bu question du làmb du dara, en dehors c'est rare la ñuy waxtaan ci affaire de bëre. Maag moom mu ngi nii dañuy mbalagante, dañuy def yooyu yëpp. Fi mu ne nii ki mu bëgg a takk maag ko may, fi mu ne nii mu ngi nii may naa ko fa nii.
Looy tàggatoo?
Yàq der la quoi. Déggoo liir wax nee na awma dara. Waaw, maa ngi santaat daal bu baax a baax, santaat ñëpp xam nga. Di sant tamit xam nga waa Guèye bu baax, waalo waalo maa ngi sant ñëpp, képp kuy waalo waalo maa ngi lay bëggee. Xam nga bëggee tamit sama gaay yëpp, sama course Pamar, course Papi depuis États-Unis xam nga, course Diallo, Père Mbaye, Père Dora xam nga. Di ñaan suñu waa Igri tamit, képp ko amul combat Yàlla may la si combat quoi. Waaw, di bëggee suma benn jigéen bu baax a baax mooy As Diop. Waaw, mooy togg añi, mooy ziar yëpp. As Diop ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar bu baax a baax, di bëggee ñëpp daal xam na waaw.
Merci beaucoup.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.